Ñoo ngi nii Touba, ñoo ngi nii Touba. Waxoon naa leen ko démb. Aziz Ala Ndiaye ànd ak Elimane Lam ak Idi Thiam, président UNACOIS, ñëw fii tey pour jàppale waa marché Ocass ñi nga xam ne dañoo lakkale. Aziz Ndiaye ak Elimane Lam ak UNACOIS yàgg nañ ci loolu, waaye tey nag da cee raw. Tey dafa nekk jëf joo xam ni jëf ju baax la. Tey dafa nekk jëf joo xam ne dina laal sénégalais yëpp te dina laal àdduna bi yëpp. May baag baa ngi nii nga xam ne Aziz Ala Ndiaye Al Amin moo ko moom. May baag bii de mi ngi ci dëkk bi. Mbay baag bii preuve la, gis nañ ni Aziz Ala Ndiaye jënd na ko, indi ko ci dëkk bi. May baag baa ngi nii. Sant nañu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mi nga xam ni moo def seen xel ni tey war nañoo mën a ñëw jàppale waa marché Ocass. Aziz Ala Ndiaye ak groupe am, Elimane Lam, ah, ñëpp a ngi nii, ñoo ngi waajal pour dem marché Ocass pour dem dimbali leen ci social te Yàlla rek sax. Jërëjëf waay. Elimane Lam a ngi noonu, Elimane Lam a ngi nii, macha Allah. Aziz a ngi ne leen.
Sénégal dañu
Njoogu Mbay mu baax mi.
Fi ne jamono ji kenn amatu looy am danga koy denc. Ngeen ànd koog tonto yi di càmm ñàkk ñaan mi dañ ko dénk sotab sëñ Bamba ba doomi Seex Ablaal ba dema jaxate ca kay ndang jolloor bàyyi maam mat.
Sama waajaa ngi nii.
Seen teraanga yokk. Loolu rek la ñuy ñaan.
Ngene xal Azizu ah. Ah.
Abdou Aziz sama waajeeg baay bokk baayam jaag ca tubaarkàlla maasàllaa laaw la ca bàyyi sëñ Saliou yàqu ci dara. Njoogu Mbay, yow yaa gis gor, yaa am personnalité, yàqaloo ma ci gone yi dara. Waaye gone yi nag moom li ma leen wax rek, dañuy gaynde gu tëx kuñ xas ba jàpp jeex na, bëgg luñ yëfi kenn, seen doole lañu bëgg ak tubaarkàlla maasàllaa naw seen ab sëriñ. Boo leen fekkee Tiwaawoon ñoo nga fa, nga fekk leen Laayeen ñoo nga fa, xaajalewu leen lislaam ji. Sama mag yi, yéen a dis gor, yéen a ma mën a gunge, yéen a xam seen bopp. Yéen du ma toogee ne cellal gore di de, xam ngeen ne xam-xam la ak xam-xam daa bokkut. Kenn sama gaay yéen a ma doon wëri, yéen ñoom ñii la. Booba daal Tamsiir lañ ma fekk ca taaw sëñ Saaliw ba, ñu ànd ak sëñ Axma ak Sëñoor na ma saar rek lañ bëgg a wër. Soppeegu leen ci man dara. Xale yu am jom yéen.
Ci sal.
Xale yu baax nag, xale yu am personnalité. Te yéen tubaarkàlla macha Allah, ku jël seen yaay da leen a liggéeyal de, te seen baay yàqu ko. Yéen seen jamono ji lu waayam danga ko war a téye, war koo denc.
Ñu ngi nii ci biir marché bi, ah, ñu nii ci biir marché bi, incha Allah. Marché Ocass rek ñu ngi nii, ah. Sapar sapar mbay sapar, tey da ngaa ñëw ci couvration bi de. Ndeysaan, lakk baa ngi nii, lakku marché Ocass baa ngi nii. Ah, lii lépp ci lakk gi la. Lakk gaa ngi nii, lii lépp ci lakk gi la. Ñoom Aziz dañoo ñëwoon pour gis lakk gi. Macha Allah, ndeysaan, ndeysaan. C'est lépp lakk.
Xamoo ñoom ci social rek ñu dox.
Sapar sapar ci jumaay Tuubaa ji mi ngi nii ne juróomi sóoróor yi. Laa ilaha illallah. Ay waay ji, oh, ay waay, Serigne Touba mi fu ñu jëm ak moom. Ay waay, xoolal juróomi sóoróol bi. Barke Serigne Bamba, barke Serigne Bamba, kontaan nañu, bég nañ ci ñoom. Président Eli Thiam, Aziz Ala Ndiaye, Elimane Lam, ah, Baye Ndiaye, Mohamed Silla, ñëpp a ngi fi, macha Allah.
Aziz Ndiaye ak rakam Mbaye Ndiaye bi mu àndal ak Iliman Lam ak mboolem délégation bi ñu àndal, di leen dalal fii ci commerçant yi di Assis, di am kontante bu baax ci teew bi ngeen teew fii. Mu bokk ci bis yi nga xam ne bokk na ci wisit yi nga xam ne moom moo ñu gën a marqué en tant que commerçant.
Donte bis bu nekk ñëw na fi, ndax sëriñ bi ñëw na fi, yable na fi, waaye nag bu yooyee jàllee, bii moom bokk na ci ñu gën a marqué, ndax daf ñuy dooleel ci li ñuy yëngu.
Bopp fekk fi suñu bopp, maanaam bu ñu nee suñu bopp mooy comme ni ko suñu xarit yi ak suñu mbokk waa ACIS yi waxe, nga xam ni ñun tey suñu xel dafa gën a dal, ñu gën a kontaan ci ñëw fekk leen ñoom ñu am organisation bu mel nii fii ci Touba. Ñu nag ñoom nag ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñun ñëpp. Day wane ni rek commerce bi moo ñu ñor, moo ñu soxal. Li ci des tam dafay wane ni rek UNACOIS structure la bu mag boo xam ne dafay wane ni rek UNACOIS structure la bu mag boo xam ni balisé na terrain bi ba tey. Yàlla dogal yeneen structure ci yeneen i tur juddu ba mën di def liggéey bu rafet bi. Kon tam ñu ngi remercier encore, di féliciter encore UNACOIS, waaye di encourager aussi bu baax a baax, di leen ñaanal mooy waa ACIS yi nga xam ni vraiment ñu ngi représenter tous les commerçants fii ci Touba. Ñi ñu fi fekk nag, ñu ngi leen di masawu coono ci natt bi leen Yàlla teg, waaye ñu bàyyi xel rek ñu natt.
Ana Zal? Zal Ndiaye ngi ne la, Zal Ndiaye ngi ne. 100 000, 100 000.
Jërëjëf. Ah, boo naa leen Zal, kon Zal kon ci kanam.
Sëñ Saliou.